SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu kuréel gi nga xam ne mooy saytu lépp loo xam ne jëm na ci wàllum secteur minier bu Sénégal, maanaam or beeg phosphate bi ak carrière bi ak seen ñoom, daan nañuy fësal seenu rapport, maanaam Comité national de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives génn nañu seenu rapport premier semestre bu 2024. Li ñu dajale ci ab xaalis, journal bi nee na toll na ci 236 milliards. Sud Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu 236 milliards yooyu nag, 225 milliards yi ci budget bu Sénégal la ñu koy dugal. Journal bi de Les Échos nee na or bi moom lu toll ci 137 milliards la or bi génnee. Am na lu toll ci 1773 ci ay emploi yoo xam ne ñoo ngi liggéey ci lu jëm ci wàllum secteur minier bi. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ginnaaw secteur minier bi, Sénégal tamit lu jëm ci wàllum secteur énergie bi, Sénégal def na ci ay jéego yoo xam ne ay jéego yu am solo la, ndax lu jëm ci wàllum pétrole bi nga xam ne maanaam mooy ballee ca diwaanu Sangomar, waaye nag yokk ci projet gazier GT bi nga xam ne jamono ji ay performance yu am solo moo ci am. Leneen li am ci lu jëm ci wàllum pétrole ak wàllum gaz bi mooy site bu Gadiaga ak gaz naturel bi nga xam ne moo fay ballee. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na réewum Sénégal lu jëm ci wàllum domaine des hydrocarbures, Sénégal jamono ji maanaam ma ngi ci yokk bu baax a baax. Réew mi dina neex de. Yéene kaay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu tamit ñi nga xam ne ñooy wax douane, bu ngeen déggee ñu ne douane la ñu doon génn ci xaalis, xaalis ba yokku na, bu mu leen bett. Lu jëm ci wàllum impôt ci réew mi, bu ngeen déggee ñu ne leen impôt bi li mu doon génn ci réew mi génn na lu ko ëpp, bu mu leen bett. Yéene kaay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu bu dee lu jëm ci wàllum hydrocarbure, wàllum pétrole bi ak wàllum gaz bi, am na lu toll ci 15 ci milliards yoo xam ne daan na ci yokk. Yéene kaay gi de Le Quotidien bàyyi mbir moomee wax ci lu jëm ci mbiri Amadou Hott. Amadou Hott di doomu réewum Sénégal bi nga xam ne moo bëgg jiite Banque africaine de développement, waaye nag Amadou Hott mi amul yenn chance, ndax docteur Sidi Ould Tah mi nga xam ne mooy candidat bu Mauritanie soo moytuwulee moo koy gagné, ndax ginnaaw Côte d'Ivoire gi nga xam ne wax na ne candidat Mauritanie bi lay jàppale, ñu ne déet waaye benn tamit nee nañu candidat Mauritanie bi la ñuy jàppale. Amadou Hott mi soo moytuwulee maanaam dina naan ndoxu te dem tëri. Yéene kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu député yi ni ko suba convoqué nañu leen ci Assemblée nationale, ci pencum ndaw réew ma, ngir ñu saytu, ngir ñu càmbara ba xam dañuy voté wala duñu voté lu jëm ci wàllum ministre yi nga xam ne war nañu leen a yóbbu ca kanamu Haute Cour de justice, ku ci mel ni ministre Moustapha Diop, ku ci mel ni Mansour Faye, ku ci mel ni Sophie Gladima, ku ci mel ni Ndeye Saly Diop Dieng, ku ci mel ni Ismaïla Madior Fall. Jub jubal jubbante. Yéene kay gi di L'Info ak L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Tabaski Ngom ni ki démb daan nañu koy dégloo. Tabaski Ngom mi nga xam ne moo tuumal Moustapha Diop, waaye nag gën na ko dugal. Am na audio ak décharge 200 millions yoo xam ne Moustapha Diop nan la koy weddee. Journal bi nee na Mohamed Ba mi nga xam ne jamono moo nekkoon directeur général bu APROSI, moom tamit ni ko suba ñoo ngi koy xaarandi ca pôle judiciaire financier. Yéene kay gi di Source A xëy duñu xibaar naan ñu Amadou Sall ak ku ñuy wax Abdou Karim Mbacké ni ko suba la ñu leen convoqué ci kanamu pôle judiciaire financier. Waaye nag Amadou Sall boo moytuwulee du ñëw ci réew mi, ndax journal bi nee na ma nga ci États-Unis d'Amérique, ci réewum Donald Trump. Te nag ki nga xam ne mooy Amadou Sall, bu dee dañoo lancé ab mandat d'arrêt international, ndax dina ñëw su dee dafa am nationalité américaine? Yéene kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum dialogue bi, Thierno Alassane Sall nee na du ñëw ci dialogue bi. Waaye nag am na lu Wolof Njaay waxoon: ku gedd sa yaay aye bu yekkee may la xooñam. Yéene kay gi de Le Quotidien yor yor xëy sampab laaj, nee na Cour des comptes ndax dafa am ab tub ab espion boo xam ne moo fa nekkal APR, maanaam ku fa nekkal APR koo xam ne maanaam mooy joxe ay xibaar di seen. Yéene kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñoo amee insuffisance rénale te ñu yóbbu leen ca hangar pèlerin ba nekk ca ancien aéroport Léopold Sédar Senghor, jamono ji ñoo ngi ciy jafe-jafe. Toll nañu ci 96, maanaam 86 malades yoo xam ne dañoo amee jàngoro jooju. Waaye nag jamono ji ñoo ngi ci guddi gu bëri si la, maanaam ñoo ngi ci danger. La tax ñu nekk ci danger, amuñu jamono ji ay kit yoo xam ne moom la ñuy defee dialyse. Ministre bi ñu dénk wàllum wér gi yaram gi, maanaam wàllum santé gi, fu ngeen ko gis wax leen ko na ko 86 malades yoo xam ne jamono ji war nañoo def ay dialyse am nañu ci ay jafe-jafe. Kit yi nga xam ne moom lañ koy defee, kit yooyu moo manqué. Lu toll ci 86 malades la ñoo nga ca hangar des pèlerins.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.